Muy jëmm joo xam ne dafa mel ne sama doom yi dañoo taamu woon ma wax diggam ak Sëñ Souhaïbou, waaye keneen ku ngeen tuddoon sax lay gën a sawar, ndax Sëñ Fallu, Sëñ Fallu murit yëpp. Waaye nag doomi Sëñ Tuubaa ju ne seq na ak yow loo xam ne buñ ci doon waxtaan suba ba ngoon du jeex. Diggam ak Cheikh Mamadou Moussa, yaakaar naa ne doy na sëkk rek ma ne la Serigne Cheikh mi ñi mii ne Gaynde Fatma, keroog ba mu gënee àdduna daf ko ko jox ne ko tudd ko, tudde ko sa bopp. Mu ne ko waaw, bëgg naa lool ci teraanga ji, waaye sunu doom ji li ma yéene ci moom sëriñ bi rek la moo ma ci doy, bàyyil ma tudde ko ko, daal di ko jox turu Seexul Xadim, teg ci fan fabal ko boppam yët ko sëñ bi, sàkku ci moom ñaan, sàkku ci moom sëñ bi jëfandikoo coobaram ci moom. Moo tax gis ngeen ko. Waaye itam boo xoolee Seex Mouhamadul Moustapha Fadilu, gannaaw bi sëñ Fallu amee sëñ Abdou Karim, Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadilu bi mu dikkee moom la ko jox, tuddee ko ko, mu mat a jàng mu jox ko ko, moo ko jàngal, moo ko tërbiya ba samp ko lépp, sëñ Modou Moustapha ko defal. Sëñ Modou moo ma ko nettali. Boo xoolee digg ak Cheikh Mamadou Amine mi nga xam ne moo topp ci moom, jàpp naa ne sëñ Modou Moustapha sax bu amoon lu mu bëgg a wax sëñ Baara te mënu ko wax, sëñ Fallu la koy jaare ci moom, ndax ñoo bokk ndey. Ñoo bokk ndey mooy soxna Awa moo nampal ci zahir sëñ Baara. Soxna Amita dafa teel a dem, soxna Awa yor ko, yoraale soxna Mariama Kunta, moo ko eggaleel am namp ci zahir. Kon gannaaw cofeel googu ak bokk googu itam, sëñ Baara da ko bëggal boppam, gëm ko, fonk ko, ni nit ñi gëmee sëñ Baara ak ni ñu ko fi wege, noonu la mel sëñ Fallu. Noonu la mel ci moom, da ko bëgg, bëgg, gëm ko, gëm ba nga xam ne am na dëkk mu wax Madina Mbooba, bi mu koy sanc, sëñ Baara ñëwal boppam, wuti seng, wuti pont, summiku, laxasaayu, daajal ko ko ba mu àgg, mu jox ko caabi, mu dugg sanc ko. Li ministre yi def, sëñ Baara ko def, kenn dox ko ci. Waaye loolu it boo xoolee Cheikh Mamadou Amine mi nga xam ne moo toppi sëñ Mudu Moustapha Fadilu, moom la ko duppee, jox ko ko, mu yor ko, yar ko ba noppi ci moom. Keroog ba mu ko seetsee ca daara ja, da kon dama la doon tàggu si rek, ndax dama waaj ba noppi di war a dem, doon xool si fu njàng mi toll. Ba mu fa jógee rek la dem. Te bëggoon na ko bëgg goo xam ne lu ñu soxla ci moom sax tam tëla, boo jaaree si Cheikh Mamadou Amine mu may la ko, ndax ba fonk mu fonk sëñ Fallu, ba fonkaale sëñ Baara. Boo ci jógee nga dem sëñ Basiiru mi nga xam ne moo ca topp. Yàlla dafa def nitu yàlla lim mën a def ci nit ñi sëñu ko def ci boppam. Gannaaw sëñ Abo mii fi ne, yàlla na ko yàlla yàggal te moo tax ay yéenam ci kër Cheikh Mamadou Fadil. Dafa amub diir góor ñëwatut ci njaboot gi, te moom du jëfandiku ci boppam. Bu doon keneen du taxaw te ñaan borom fisaas moom, waaye moom day bàyyee boppam boromam. Te mu am yéene lool nag ci tudde sëñ Basiiru. Mu amub diir mu daal jël sëñ Matar Kunta mi nga xam ne ab jarbaatama, soxna Mariama Kunta mi boo ko sëñ Fallu lépp moo ko jur, mu tayle ko ne ko Maxtaar ñëwal, dama lay tayle sëñ Basiiru, ndax danga mën maa amu turandoo, ñëwoon dem nga nekk fa ba Basiiru ñëw. Dikk na ko Maxtaar mii na fi wutu Basiiru ba keroog muy ñëw, mënatuma ko muñ, jàpp ci rek. Keroog ba sëñ Basiiru mii tey gane àdduna, bañ ko ko waxee ne ko góor la, négul ngénte li, daa daal jël oto ñëw ne ko Maxtaar ñëwal waaye Basiiru ñëw na. Noonu la meloon ci moom keroog maa.
Dafa waxoon ne li fekk yéen a ngi may gis, yéen a ngi gis sëñ Touba. Loolu ci kër sëñ Omar Bousso lañ ko waxee woon. Su ngeen ma noppee gis day ngeen di gis doomi sëñ Touba. Loolu lañ waxoon, nu di ko dégg. Keroog dellu na wax ne man de kenn du ànd ak man di lompoñ. Nga xam ne kon jëlale naa doom yi mu jur, kon doom yi ak sët yi laf na leen bu yàgg. Ku ànd ak man la wax. Waaw, kon laf na doom yi ak sët yi, kenn du ci lompañ. Te it ñoom xam nañ ko fi mu ne, xam ne la sëñ Fallu waxoon dëgg la. Waaw, Loolu liggéeyub sëñ bi. Li tax ma ne la lislaam bi la fi nekkaloon, danoo xëy benn bis rek mu taal oto ne topp leen ma ci fajar gi, ñu topp ko dawal baag si ci kër Senghor gaare, ñu wàcc, sëñ bi wàcc, sëñ Ousmane wàcc, sëñ Modou wàcc, ma wàcc, Alaaji Baara wàcc, Daam Daraame wàcc, nu dugg ci salon bi ci palais bi. Biñ diggee nu bëgg a toog ci kaw, nu bëgg a toog fi suuf, sëñ bi toog ci kaw, nu bëgg a toog ci suuf, mu ne déedéet, toog leen ci kaw. Barab bu ne luy seen aada bañ koo def mooy ñàkki teggin, te ñoom seen aada mooy ku ne toog ci kaw. Sëñ mu ne kon dañ dem ca bee, daan dem ca salon bee toog, bàyyi ko fii. Bi Senghor dikkee daan ne nañu indi ndékki li, ñu indi café gi, ñaari gox la naan, ne ko gisi wu ma, waxtaanuma, wéetuma ak yow, li ma lay wax ci kanam ñii laa la koy waxee. Cheikh Tidiane Sy laa bëgg nga génne ko, moom dong nga ma indi. Waxoon naa la ne la na nga fonk diine ji ak lislaam bi, te Cheikh Tidiane ci kenn yi la, kon kenn waru koo téye. Moom dong moo indi woon, maa ngi dem nag, waaye na daal di génn. Nu daal ne ñokket jiitliwaatu moom baag si. Loolu sëñ Fallu def na ko rek, lu sotti la. Dañoo maral fii lool ba maral metti fii ci Daaru Musi, ñu yebal ma ci, ma dem ne ko ah, tool yi day bu amee 4 fan te tawut dana yàqu. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu xool ci kaw, toogaat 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 di jàng ba yàgg, mu ne ma nga ne, ma ne ko bu amee 4 fan te tawut dana yàqu. Mu ne ma demal, ndox maa la fay jiitu. Bi ma déparé, bi ma weesoo Mesere bay doolu se tolloog Darou Rahman rek, oto bi ma yoroon mënatul a dem ndax ndox mi. Nga xam ne daal mënatuloo dem, danoo jàdd taxaw. Waaw, ba yàgg ma ne ngóor si boo nu dem taw bi da koy fanaane. Man dikk fii mu fanaanee taw ba asamaan set. Loolu def na ko. Nu tëggee ñu nu am ab gëj a tawlu ca koso, tawlu wunu ba mois de août teru. Sëñ Mahamada ne ma kaay dem ci sëñ bi, ma dikk nuyu ko ba àggal, ne ko ah, man day danoo tawloogul ba tey. Mu ne ma nga ne, ma ne ko tawagu fa ba tey de. Mu ne cas satala gi yëngal ko, ne ma man de lii laa am ci ndox, tàllal ma ñaanal la. Nu daal dem. At mooma danoo teggi tawlu wunu. Tawlu wunu. Moom yëngalee satala ma lii laa am ci ndox man de, tàllal ma ñaanal la, tawlu wunu. Noonu la koso gépp dafa teggiyu. Ban ko fekkee ba bañ demee ba loole ba jot, ma ñëw, mu ne ma seex nu nawet ba, ma ne ko ah, nun kay góobu nu, diqiwu nu, defu nu dara. Mu ne waaye bii di ñëw dañ koy booleeg bii weesu, faye leen ko. Ma dikk nettali loolu sëñ Mahamadan, sëñ Mahamadan ne ma ah, nun daal buñ ñu ko fay wutam seex, nan sant yàlla rek, ginnaaw dana fa fekk. Te xam naa li mu wax dana am moom, waaw.
Ne sëñ Fallou Seydina la ko daan wooye, Seydina la ko daan wooye. Daana wax moom sëñ Fallou ci ne xoola nga waaye Muudu Maamun moytu leen ko, ku sëñ Tuubaa jur ak kum yar ak si woo ko fii. Sëñ Fallou daana ko wax. Loolu keroog bi yàlla dogalee sëñ Mourou Moustapha dem àjjana, ndax sëñ Gaawaan 41 40 la dem àjjana, 5 ans la sëñ Moudou Mamoun doon xalifa wala 4 ans sëñ Fallou doon xalifa général des mourides. Keroog bi sëñ Moudou Mamoun jógee fii di jébbalu ji sëñ Fallou, dafa miraas boppam. Bi mu dikkee mu takk kaala ci baat bi, sukk teg ko ci loxol sëñ Fallou, na ko ñëw naa maag lu ma am, dégluwul kenn ku dul yow. Sëñ Fallou ana nga waay, gëléem yi nekk gànnaar yëpp buñ leen boole woon ci ak nos teg ko ci loxol ab sàmm, gëléem ga jiitu bu nangoo dox, gëléem yi ci des yëpp mu mën leen a génn gànnaar. Mu ne ko sikkur, mu ne ko yaay gu jëkk gi, waaw, sa waay jure njëkkoon a jaayante, waaw, ginnaaw ñëw nga ñëppay ñëw, waaw. Coocu muy ànd bu am solo ci diggante sëñ Modou Mamoun ak Cheikh Mouhamadul Fadel.
Dafa nekkoon jëmm joo xam ne jëmm ju nitee la woon, jëmm ju amalan njariñ jamonoom la, amaloon njariñ aw askanam, amaloon njariñ aw xeetam, amaloon njariñ xeetu doomu aadama, ngir melokaan yi nekkoon ci moom, jikko yi rafet yi nekkoon ci moom, jëflante bu rafet bi mu daan jëflante ñëpp, taxoon na ba ñëpp bëgg ko, ndax loolu mu wax ne moo nekkoon ci moom.
Mooy kon nit gi ne woon ci moom, nga xam ne tey ku mu jëflanteel da nga xam ne nit pur moo jëflante ak yow, borom xel mu ñor, xel mu ñaw, ku bàyyi xel jëmmi doomu aadama, ku respecté nit moo jëflante ak yow. Moo ko mayoon li mu amoon, wàccuwaay bi mu amoon ci xol doomu aadama yëpp, wàccuwaay bi mu amoon ci jëmmi doomu aadama yëpp. Lii baas bi dëgg-dëgg moom mooy doxalinam wu rafet woowu, melokaanam wu rafet woowu, jëflanteem bu rafet boobu nga xam ne moom la amoon, moom la séqoon ak ñëpp nag, ñëpp. Nga wax ne slogan boobu nga xam ne mooy Maay Sénégal jooju ma waxoon, te mu nekk loo xam ne mën na si cee bind ay téere, mën na si cee def ay thèse, ndax lan li baat boobu làmboo ci lu nit ñi war a bàyyi xel. Kon Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu anhu noonu la meloon diggante ak nit ñi ak dundam it, mu réalisé fi réalisation yu bare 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 yu bari ci ak dundam, taxaw ba mu am da ko dale ci jumaay Tuuba, armeel yi, lu mel ni marché Ocass, lu mel ni ki tali yi nga xam ne moom la xëcc ñëw Tuuba, tali Ndakaaru bi mu jëlee ko Thiénaba ba ñëw Tuuba, jëli tali bee Kébémer ba fii, tali bee mu jëlee ko Daara ba fii. Nga xam ne yooyu ay mbir la yoo xam ne ak nite ak ku am programme moo koy def. Lu mel ni ki ndox mi noonu, installé ndox mi, dëkk bi, kër dëkk bépp am ndox, dëkk bépp am courant, dëkk bépp li mu war a am mu am ko. Yooyu kon li muy màndargaal mooy ne nit la woon ku nite, nit la woon ku am programme, nit la woon ko xam ne ak dundam amaloon na njariñ mboolem xeet yi. Mu ne ko nit nag koo xam ne ku bëggoon Cheikhul Khadim la radiyallahu anhu, kenn mënut a wax ba jeexal ca waxoo ci wet googu. Bëggoon sëriñ bi lool, joxoon ko worma lool, joxoon ko cër lool, joxoon ko wàccuwaay lool, ba mu daan feeñ ci jëflanteem ak njabootu sëriñ bi ci boppam, jàppe leen ay doomi sëriñam, muy góor ñi muy jigéen ñi. Daan feeñ ak jëflanteem digganteem ak mag ñi toppoon sëriñ bi, joxoon leen cër, joxoon leen worma, tudde leen ay doom, waaye bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Daan feeñ ci jëflanteem ak ñi nekkoon ci barsax, muy waa kër sëñ bi, cër bi mu leen joxoon, wàccuwaay bi mu leen joxoon, joxoon leen, joxoon ci, daan feeñ ci digganteem ak barabu sëñ bi, xasida Cheikhul Khadim yi, lépp lu mu doon jëflante bi mu ci daan jëflante, ci taxawaay yam ci daan am, worma yam ci daan am, daan feeñ ci pësteef bi, pas-pas bi ak bëgg ak Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Loolu daan feeñ ci lépp nag moom it. Kon royukaay la ci wet yëpp. Bu dee nit ku nitee, citoyen boo xam ne amal na njariñ askanam, royukaay la ci. Borom jikko yu rafet ya, royukaay la ci. Jëflante bu rafet ba, royukaay la ci. Nite gi nekkoon ci moom, royukaay la ci. Programme yi nekkoon ci moom ci tëral ko en tant que vie sociale am, ni mu ko daan organiser, royukaay la ci. Ku nekk sa wàccuwaay bi nga am ci moom mu jox la ko, royukaay la ci. Kon moom laa ne modèle la boo xam ne amul kenn ko teg sa kanam lu dul ne da nga mën a réussir. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Xam naa ne kon.
Ak liggéey, bu nooree ñuy jàng, bu nawetee ñu aj àll yi di liggéey. Waaw, boobu noonu suñu daara boobu ay gone, ay tuut tànk rek li ci ëpp moo fa newoon, waaye nag bari nañ, bari nañu lool ba lool daanaka ba su yooyu jamono ba ki ni dooñ daanaka sax dooñ dong lay liggéeyee. Bu daggee aw dooñ, dagg weneen, bala ngaa noppi ki njëkk a dal, balaa jeexal nit ñi, ki njëkkoon a tàmbali moom dana bay dooñam. Waaw, ndax booba bari nañu te kenn ku ne bëgg nañ laa daggal aw dooñ. Nga xam ne boobu sunu tool moom dañ ko daan béy ci lu gaaw a gaaw a gaaw, boole ko nag njëkk duma bu njëkk rek duma sa morom rek. Waaw, noonu la, noonu la. Waaye nag lépp itam nag ci jumaa ji rek moo taxoon nag. Boobee sax am na bëkk ne bu newoon ci kër sëñ Fall ko naa sëñ Ngom, boobu ci ñi sosoon ci sëñ bi rëkk la, am fas woo xam ne da ko doon yor. Sëñ Fall ku bëggoon fas la. Boo fas woowee Bërëkatu la tuddoon, ab jeeñ la woon. Booba bu tawee sun daara nun ñi lañ ko indi, ndax booba nun sun daara amuñu woon fas. Booba ay tuut tànk rek fan, xam naa ña fa ne booba mënuñoo yor, mënagunoo yor fas. Waaw, nga xam ne fas yooyu ne ci kër gi, bu tawee ci la sëñ Fall lu yebal muy sëñ Ngom, mu andi Bërëkatu. Bërëkatu moom man mi teg nañ ma ca kawam sax, ndax booba dama doon tibb ci gerte gi di yóbbu bu cunjaar bi jeexee. Ba kooku ni ko kii kay sëñ Modou Moustapha Fall la ko jur. Mu ne: "Ah, yow kat sa baay amoon na fas wu ñuy wax Bërëkatu." Daal ma ni ma cas, daal ma cay teg ca Bërëkatu. Muy fas wax ponk, fas wax ni mu toll, war naa ko de. Waaw, Waaw, waaye nu sant rek, ndax moom ku nekkoon ak moom rek war nga sant. Waaw, sëñ Fallu. Waaw, képp ku ko mos a xëyal rek, wala nga gontal ko rek, dem wala nga toog mu yónni la, santal. Waaw, amul kii, amul kaa, kenn mënul dara lañ la mënul. Waaw, man de moom dong mooy sama sëriñ ma, moom dong laa yaakaar de. Lu ma la wax ci sëñ Fallu de, bu doon ay dem àll ma lekk ko. Barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Waaw. Jërëjëf Fall.
Waaw.
Fall, sant nañ bu baax.
Dong laa Ah,
lool te wér.
seen njaboot rek nekk.
Kuñ koy tudd di la tudd rek, da ngeen a taxawut. Waaw, kuñ koy tudd ñëpp a baax nag. Waaye billaahi kuñ koy tudd da ngeen a taxawut.
Sant na.
Foofu la tegoon waa kër sëriñ bi ñoom ñëpp. Amaa sëñ Souhaïbou nag dafa am tawfeex yi moo ko taxaw, moo ko jullee, loolu ñuy wax taxaw bi mu génnee àddina, mook sëñ Abdou Xaadir ñëpp moo leen jullee. Loolu ay tawfeex la, ndax tawfeex yi ñaari imaam yi sëñ Tuubaa yëpp di ay xalifaam, nga am taxawaayu taxawu leen, loolu ci jagley sëñ bi la. Xam ngeen ne booba sëñ Fallu bi muy génn àddina, sëñ Abdul Xaadir moo doon imaam ji. Sëñ Fallu dane sëñ Abdul Xaadir na doon imaam, sëñ Souhaïbou nekk naayibam. Waaw, loolu la. Sëñ Abdul Xaadir mu fekk ko Kawlax, te xam nga takkusaan la yëf yi am, ñu war ko denc ci guddi gi. Te booba téléphone yombut, bi mu ko laatee guddi na, wala laa waaj bay ñëw, bëgguñ muy siiw. Loolu moo tax sëñ Souhaïbou nag mooy naayib ji mu jiite ko. Waaye loolu nag dama ci yem sëñ Fallu ci kàddu gu ma ko mos a wax. Sëñ Souhaïbou xam nga dafa am diir bu yàgg du dem fenn, day jàngale rek ak tëju. Ba am bis mu jóg ne day siyaare sëñ Fallu ak guddi, yëglu fa, ne sëñ Ousmane Bousso yëglul ma, ndax damaa bëgg ma ñëwee rek man koo gis te bañ a yàgg fenn. Sëñ Ousmane wax ko sëñ mu ne ko ah, buy ñëw rek, waxtu mu ñëwee rek nañ ma ko wax. Ñu rek sa jaar sëñ Ousmane jënd yi mu koy indil. Gis nga bitig Ousmane Dia bii, fi la taxaw ñu jëndal ko fi laggasel. Boo gasel lu moo xew lim naa di ñax laggasel wala mag ñu fonkoon lool. Mu jënd ci ay kees ak yam cay boole yëpp ñu yor ko. Sëñ Ousmane yëglu ko, sëñ Fall ne waaw, na daal di ñëw. Nee na ma ngi ko fekk mu toog ci piliyaan bi. Sëñ Ousmane bu duggee ci kees gi rek wàcce kaala gi, sumi dàll yi, daal di rot fa suuf sukk. Sëñ Fall yi nee nañ bi mu koy nuyu dafa wàcc, dafa fam ñaar loxo yi jox ko, waaye dafa sëgg bay bëgg a warot ndax warmaal ko. Ñu lalal ko romb jaan, mu lal ci ab kiit toogloo ko. Mu ne ñëpp nag nañ jëm ca kees ga ma waxtaan ak moom ba noppi. Xëy na toog na fi lu jege ñaari waxtu. Waaye nee nañ bi muy door a egsi daal, liñ for ci ay waxam, ñi àndoon ak moom, dafa ne mbaa jàmm la, xanaa lii mooy nenu Amadou Ngookaan nag, nenu Amadou Ngookaan dañ nen bu naqaree gis lañ koy léeboo. Dañ naan rab la woo xam ne ab nenam kenn mënu ko gis ndax jafe fi mu koy denc. Loolu arab yoo xam mu di ko ci tooñ ne ko xanaa mooy nenu Amadou Ngookaan. Lu waral tànk yi, mbaa jàmm la, lu xew? Ndax xanaa nam ma la rek, bu mënatuma laa muñ rek, ma doon siyaare si rek. Mu ne waaye yow waroo seeti kenn, ñëpp la war a seeti, ndax yow li sëñ bëggoon yaa ca ne. Yow ku ñëw na la fekk rek, ku dem na la fa ba, bul dem fenn, del toog rek ñëpp di la fekk si. Ndax bul génn, bul dem fenn, ku dikk na la fekk, ku dem na la fa bàyyi. Kon boobu xam na ne bu génnee àdduna moo ko war a taxaw, moo tax moo ko lool.